الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne ni moo di Taïba Niassène. Ku nekk xam na ne ñu ngi waaj li nga xamante ne ni moo di gàmmu gi. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon tey seet si borom dëkk bi nga xamante ne moom moo nekk chef de village bi nga xamante ne moo di Taïba Niassène. Voilà, dañoo ñëwoon pour xool nu muy doxalee gàmmu gi, naka lay dalalee gan yi, waaw, naka lay sensibiliser ñi nga xamante ne nii ñoo ngi tegu ci yoon bi pour ñëw fi nga xamante ne nii moo di Taïba Niassène. Voilà, imam, c'est borom dëkk, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay fay, ñu ngi leen di fay fii ci Taïba Niassène, di leen dalal ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tuddee Firdaws. Benn quartier la ci Taïba Niassène, ñu koy wax Firdaws. Fi ngeen ma fekk, kër gu mag ma ngi ca dëkk ba, waaye fii nag mooy daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Firdaws, Jannatul Firdaws. Waaw, ñu leen di dalal, di leen wàcc seen wàcc, waaye di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf borom dëkk. Tey buñ fi ñëwee ba léegi, ñu ngi gis dëkk bi nu muy doxee. Gis nañ ni vraiment waa dëkk bi bëgg nañ dëkk bi, ñu ngi koy toppatoo, ñii ngi bale, ñii ngi defar. Foo romb yaa ngi gis gaa yaa ngi nettoyé, di waajal gan yi nga xamante ne nii ñoo ngi ñëw. Tey buñ la doon laaj nan ngeen waajee, nan ngeen di waajee gàmmu gi, loolu lañ bëggoon xam quoi.
Ah, waajtaayu gàmmu gi, comme niñ ko daan waajalee naka jekk rek, noonu lañ koy waajalee. Daanaka suñ wanee gannaaw gàmmu gi rek, ña ngay waajaat gu déwén nga pour nuñ koy waajalee, pour seet li nga xam ne manqué woon na ci gu daaw gi, ñu fexe ba mottali ko, def lu gën a rafet lañ amoon daaw. Dëkk bii nag, comme ni nga ko waxee noonu rek, mooy fi nga xam ne fi la Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass gane àddina ci saayir. Moo tax ñuy def date boobu nga xam ne ci la gane woon àddina ci saayir, bu delsee rek ñu fàttaliku ko, fàttaliku boo xam ne mosuñ ko fàtte. Fàttaliku la, waaye fàttaliku boo xam ne mosuñ ko fàtte. Loolu mooy gàmmu Taïba, waaw.
Ah, ku nekk xam na ni ñu ngi kër borom dëkk, précisément turam di El Hadji Ahmed Niass. Téléspectateurs yi ñu ngi lay seetaan, di la voilà, di xool li nga xamante ne nii mooy dox ci dëkk bi. Waaw, tey nag buñ doon xool, vraiment ñëpp rafetlu nañ li nga xamante ni moo di initiative bi nga xamante ni ñëpp moom lañ jël ci réew, ci dëkk bi nga xam ne moo di Taïba Niassène, fi nga xam ne ba Mame Barham Niass fii la sosoo. Waaw, tey nag borom dëkk, tey buñ doon xool ndaw yi nu ñuy doxee fii ci dëkk bi, ndax ñi ngi liggéey, ndax ñi ngi nu ñuy doxee daal, ndax ñoom ndax am nañ liggéey, njàng mi sori na. Waaw, loolu lañ bëggoon am lu ñuy laaj.
Waaw, ñu am loo xam ne dañ koy baamuwaat tuuti. Alaaji Aman Ñas, bu ñu ko waxee ñu bëri xam nañ ne maay borom dëkk, waaye ñu képp kuy gan da nga xam ne li ñu ma gën a ràññee mooy Alaaji Amat Abi. Suma yaay moo tudd Abi Ñas. Soo gisee loolu nag mooy Taïba Niassène. Taïba Niassène benn famille la boo xam ne ñëpp bokk tur, bokk sant. Kon suñ dàkkantewul ci ndey wala ñu dàkkantal ci bay rek, dañuy wax kooku mooy kan. Soo doon war dëkk bi ba ëllëg ngay laajte Amad Ñas, duñ la ko wan. Soo doon war dëkk bi ba ëllëg ngay laajte Babacar Ñas, duñ la ko wan, ndax Babacar Ñas yu bëri la, Ibrahima Ñas yu bëri la. Moo tax ñuy dàkkante ci wajur wa. Suma yaay moo tudd Abi Ñas, moo tax ñu may wax Alaaji Amad Abi. Waaw, loolu mooy tur wi ñëpp gën a xam. Taïba Niassène nag, ah, ndaw yi wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey, ñu góorgóorlu bu baax di liggéey, ah, di wut seen teraanga. Teraanga ji itam nag liñ ci am dañ koy bëgg a defaat ci dëkk bi rek, ci soxlaab dëkk bi. Taïba, gàmmu Taïba ni ñu koy waajalee muy kenn ku nekk rek lay waajal sa bopp. Kenn bàyyiwut xel benn financement bu bàyyi ko ci gouvernement wala leneen, wala man ma yëguma ko, boo xam ne dañuy wax ne dañ koy séddale borom kër yi wala nangam, ñu koy gànnalee gan ñi. Kenn ku nekk daal, mbooloo may wàcc sa kër, yaay bàyyi xel teral leen ci barkeb Cheikh Ibrahima moom, ci barkeb yonent bi, ci barkeb Cheikh Ahmad Tidiane. Ndax loolu yëpp suñ koy xam sax moom moo tax ñun suñu xam yonent bi, Cheikh Ibrahima moo tax suñu xam Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ibrahima moo tax. Kon ñun ci barke boobu nga xam ne moom la am ci te amee ko ci ay sëriñam yooyu, ñun tam ci la ñuy sukkandiku rek ba kenn ku ne gan ñoo am lu mu bëri bëri rek da nga fexe ba teral leen ba dara du manqué. Loolu daal mooy gàmmu Taïba.
Ñu ngi lay gërëm, borom dëkk.
Waaw, relation yi de du dara la may taalibe moom. Relation ak taalibe ak sëriñ mooy topp ndigal rek. Comme Baye mi nga xam ne moo ñu takkee ñun ñëpp, dafa wax ne moom yonent bi la topp, su doxee mu dox, bu taxawee mu taxaw. Ñun taalibe yi itam nag, buñ jotiwut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaam yeeg ñëpp ak muxaddam yeeg ñëpp, ñun li war suñ diggante ñoom mooy buñ doxee jëm ci yonent bi rek, topp ci yonent bi rek, ñu topp seen kaw. Su boobaa yaakaar naa ñu ngi ci siraatul mustaqim. Loolu daal mooy.
Macha Allah, ñu ngi leen di gërëm yéen téléspectateur Nassirou TV. Tey nag dañoo seet si woon ki nga xamante ne ni moo di suñu papa, suñu maam, fi nga xamante ni moo di Taïba Niassène, borom dëkk. Borom dëkk, tey bu ñu la doon laajtee lan ngay tàggatoo ñi nga xamante ne moo di ndaw yi ak ñi nga nan ngay lan ngay sensibiliser mooy ñi nga xamante ne ni ñoo ngi ñëw ci yoon bi, lan nga leen di wax?
Waaw. Ñi ñëw ci yoon wi de, gannaaw bala ñu leen a wax dara, ñu ngi leen di ñaanal ñu ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Te loolu li ñu koy may, ñun ñëpp nañ ànd ak sago, muy sofoor yi, muy passager yi, ñëpp nañ ànd ak seen sago. Yoon bi dana xat, dana bëri nit, te ñaari événement moo daje ci département bu Nioro, muy Magali Poroxaan, gàmmu Taïba Niassène, te benn yoon la am. Kon loolu xel la ci nit ñi war a demee, waaye buñ ci demee xol, suñ ci demee xel rek, ñëpp danañ faj seen aajo, ñibbaat seeni njaboot, te loolu lañ leen di ñaanal. Ndax siyaare ji su sëriñ lu mu neex neex, dellu ñibbi sa kër moo ko dax. Kon loolu yëpp nañ ko bàyyi xel, chauffeur yi bàyyi ko xel, xam ne Yàlla kenn ku nekk lam la wërsëgal, wërsëgal na la ko, te kenn mënu la koo xañ. Soo gaawtoo du tax nga am lu ko ëpp, soo yéexamtaloo du tere nga jot ci. Kon ñëpp nañ ànd ak sago, am yarab taalibe boo xam ne ay teggin yoo xam ne ku nekk rek xajoo sa morom. Mbooloo su bëree, barab bi dana xat, waaye barab warta xat, dënn mooy xat. Su dënn yi yaatoo rek, ñun ñëpp danañ mën a faj suñuy aajo, ñibbi ci jàmm, ku nekk na ñibbi sa njaboot ànd ak nangu ñaan. Loolu la ñuy ñaanal ñëpp, di ko dénk ñëpp, nañ def ndànk, nañ ànd ak sago. Loolu mooy li dénkaane.
Kon niñ ko comme ñun niñ ko déggandoo ñun ñëpp, voilà, borom dëkk, comme ni nga ko waxee, borom dëkk, tey boo doon tëj tey, looy tëjee ak tàggatoo, voilà.
Tey li may tëjee mooy gërëm leen yéen ñi fi ñëw nii, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu, di ñu seetaan. Ñuy gërëm ñëpp ci turu borom dëkk. Ñun borom dëkk gi tur la ci ñun rek, wante dëkk bi sëriñ bee ko moom, moo ñu fi teg, ay ndigalam la ñuy topp. Su déglee ñu def, su teree ñu ba. Tur rek lañ ci dox, waaye borom dëkk bi muy Baye Cheikh Ibrahima Niass ak njabootam ak sëtam ñoo ko teg ci suñ loxo. Lépp luñ digle loolu la ñuy topp, lépp luñ tere loolu la ñuy bàyyi. Amuñ leew na lu ñu xam ne ñun dañ koy décider ngir ne ñooy borom dëkkab Taïba. Dañ ñu dénk rek. Waaw, dañ ñu dénk rek. Waaw, oo ñu ñëw rek ñu ne dénk nañ la dëkk bi. Kon nag ndaw lañ rek ci ñoom, ñoom ñooy borom dëkk bi. Waaw, seeni kaddu la ñuy jottali nii. Waaw, tuuti nañ ci jottali sax seeni kaddu, waaye nag ñu def tawasul ci ñoom rek jottali suñ xalaat li muy gàtt gàtt, muy ñoo xam ne koo xam ne mu ngi wax amut xam-xam, la muy wax bu ci dëng amee nañ ma ko jégal. Lu baax rek laa bëggoon, lu rafet rek laa bëggoon a wax. Ñuy gërëm ñëpp.
Jërëjëf imam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar encore une fois, di la wax merci aussi ci dalal bi ñu dalal. Vraiment kontaan nañ ñun tamit. Mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen émission.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني.